Waaw, dañuy wax ne denc sëy ñeent da cee aju. Bu njëkk bi mooy teraanga ju Yàlla defal doomu aadama, moom denc sëy. Ñaareel ba mooy sunna alayhi salaatu wasalaam la. Wax naa dimanche bi weesu ci sëy bañ fi doon denc, alayhi salaatu wasalaam la saxaaba ba ñëwee di ko nuyu, mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko denc nga soxnaam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah, da nga am ngant, am nga loo dencee? Mu ne ko waaw. Man ngaa denc? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de mbokkam seytaane nga. Kon bu nit manee denc, bëgg a denc, kon dañuy jàpp ne mbokkam alayhi salaatu wasalaam la, comme kii nga xam ne noonu la def tey. Beneen ba mooy daa bokk ci li société bi soxla, moom denc soxna. Bépp société boo xam ne denc soxna yomb na fa, jàmm rek la ñuy am, mën nañoo sàmm seeni aada, mën a sàmm seeni jikko. Waaye bépp société boo xam ne denc soxna yomb fa, jàppal ne lii ñuy bañ muy ay ngóor jigéen, lii ñuy bañ muy jikko yu yàq, njaalu yi, mënu faa ñàkk. Dafa mel nag ñun suñu société léegi tolloo na ci daanaka denc soxna, daanaka man xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma yëf yi daa jafe, xaw ma, waaye nag jafe gi ci la. Ndax cen gi ñu tudd naan ay 50 000 ak 30 000, bu ko weesoo balaa ngaa jot ci soxna si lu ne da nga ko daj gannaaw bi. Kon nag mën nañ ko gën a yombal. Ku am 30 000 te kilifa ga mat kilifa, mën na koo wax ne ko li ma sartal, ndax boo demee ci téere yi dañ koy wax, dagan na nga sartal sa goro ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko gannaaw cen yii li may sant mooy nga yoral ma yor bu rafet. Téere yi nee nañ bu ngeen ko sartalante ba jubóo ci, bu ko def bu la neexee nangu sa doom. Kon yaakaar naa kilifa yi waroon nañoo concentré wu ci ne ku bëgg seen doom ñu ne la cen gi moom lu mu yomb baax na, ndax dañuy wax ne bu fekkee ci xaalis nga koy natt, boo amee lu mën a jënd 9 grammes mat na can, loolu matul 10 000. Su dee ci or nag ñu ne un huitième, boo amee 1 gramme ak huitième, nga xam ne gën jee bëri 2 grammes, mat na can. Kon soo xoolee can ga gën a yomb, nga ne ko diw, mu ne ko mu ne sama doom ji ma lay jox, charte bi bu ma bëgg ñu jubóo benn la, mooy yoral ma yor rafet. Ndax Alxuraan sax wax na wa aachiruhunna bil ma'ruf, nga xam ne foofu borom xam-xam bi ñu ko tasee ci lañ génne àq yi dox ci ak àq yi war góor ci jigéen, génne àq yi war jigéen ci góor, génne àq yi bokk ñoom ñaar. Loolu boo demee téere yi lu ne wax nañ ko ci. Beneen ba mooy fitra, ni Yàlla bindee nit daa soxla jigéen, mënta ñàkk. Daanaka alayhi salaam ba mu waxee waa ji ne ko yow mbokki seytaan nga, da ko ci tegal ne ko boo doon nasaraan ca làbbe ya ngay bokk, mooy ñooñu nga xam ne dañuy beru rek di jaam Yàlla, yitteewuñu àdduna, yitteewuñu mbiri kii. Kon takk soxna daa bokk min sunni annabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daa bokk ci li société bi soxla, waaye daa bokk ci nit ci jëm boppam li mu soxla. Moo tax alayhi salaatu salaam ngir doon ci soññe ak bañ gaay jafeel denc gi, mu ne yéen kilifa yi, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, alayhi salaatu salaam nu ñuy def? Mu ne fa zawwijuhu, képp ku leen dikkal. Foofu nag ñun nag léeg-léeg société bi nag day am aada ñu muy doxee. Ñun dañoo am suñu aada bopp yoo xam ne léeg-léeg nit ñëw mu wóor la ne lépp normal na, nga ne ko waaye yow xawma la, wala yow nangam nga, wala yu bare bare yoo xam ne dana tax suñu société bi. Te loolu du boo xoolee sax kër famille, bépp famille boo xam ne moo la ëppale ak njaboot moo la ëpp doole. Gépp góor goo xam ne moo la ëppale ay soxna, bu ngeen màggatee moo lay man. Waaw waaw. Gépp góor goo xam ne mën ngaa am ñett ba ñeent te am ko ca ba nga ko waree am, boo amee 60 at, 70 at, sa morom mu amoon benn wala ñaar yaa koy mën. Waaw, loolu nag xaw ma nangu ngeen ko wala nangu leen ko nag. Ah, d'accord ngeen? Waxuma ñaar dong de, 50 at moom ku ko am te mën a weesu ñaar booy ba weesu ko, boo ci yemee jàppal ne yaa gën a yem daanaka rek, ñaar dong ndaw na. Waaw, kon loolu daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla da ko bind nit. Ndax damay wax naa ko ci dimanche bi weesu, man leen bépp bànneexu àdduna day néewal doole ruux, day néewal doole yaram, ba mu des bànneexu soxna. Maanaam tey ji boo amoon benn sax, dem ba mu yàgg nga yëg ne xam nga boo benn boo ci yàggee, boo takkee benn soxna am ci 10 at wala nga am ci 15 at, da ngay dem ba mu yàggee da ngay ñaan est-ce que man góor ci laa sax, ndax du doo sentir ne yow góor nga, waaye boo amul ab séet day mel ni Yàlla da lay rof ñaan doole. Waaw waaw. Boo amoon benn nii nga toog ba mu yàgg ay 5 at, 6 at, gën jee bëri 10, nga dolli beneen. Waxuma ni mu lay yokkee ngay gën a am xaalis, xaalis da lay yomb, Waaye yow sa jëmm day lim yow gone nga ba tey. Waaw, maa la ko de. Ah, insa Allah, xaw ma lu wax, waaye fekk loolu daal la ci waay wax, ndax maa ngi yër sax ci téere bu yàggul. Alayhi salaatu salaam, waaw, wax naa ko dimanche sax, ma ne leen alayhi salaatu salaam nee na ñi gën a suufe ci xeetam yi mooy ñi faatu te amul soxna. Waaw, ñi gën a suufe ci xeetam yi mooy ñi faatu te amul soxna. Moo tax daal moyen bu waaye mën a def ngir am ko, jar na ko boobu. Borom kër yi ñu yombal ko, fexe ba jigéen ñi, foofu sax jigéen, ndax léeg-léeg booy jàng ci téere dañ naan jigéen am na droit, Imam Malik wax na ko, bu borom këram di maye doomam, moom sañ naa yor ay bëtam di xool, bu ci gisul lu mu xam mu opposé wu. Waaye fexe ba ñun système bi ñu war a doxee mooy fexe ba kuñ jàpp ne kii jikkoom rafet na te am na jom, lu mu ñaan ñu may. Waaye daf mel léegi natt gi faneen la, maanaam diw fan lay liggéeyee, diw fan la dëkk, ndax Almadi la dëkk wala mu ngi dëkk nangam, nga xam ne daanaka boo dëkkee banlieue dañ naan ah kii moom nangam, te fekk soxna si li muy am ëllëg moo koy liggéey boppam ci kanam borom këram. Jëpp jigéen boo xam ne damay seetlu sax man ci seetlu yi may def ci ñi ma xam, jëpp góor boo xam ne da ngaa takk soxna, te ba ngay takk soxna xaw ngaa mën tuuti, boo sàgganul doom ya nga cay am duñ mën dara. Man loolu dama ko seetlu, ndax jigéen ñi bu ñëwee dañuy jàpp ne léegi teraanga ji ñëw na, su ko defee sotti na, fekk diir goroom moo liggéey teraanga ji muy dundee. Waaw, sa yaay jëkkër moo liggéey teraanga ji sa jëkkër am, yow la sa doom war a am ci yow jigéen ji yaa koy liggéey. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg boo sëy sëy ci kër, fekk waa ji am na kër bu mucc ayib, am na oto, xaalis baa ngi fi, tubaanke amul, da ngay toog ne yàcc rek. Te fekk li fekk defoo effort, lu yëf yi bari bari, boo deful effort yëf yi du sotti. Moo tax fi mu ne comme ñun ñii nii, li ñu war a tiitee mooy est-ce que suñuy doom danañ man ëllëg ñun liñ man? Ñoom yaakaar naa loolu ñëpp jaaxle nañ ci, ndax dangay jur ku ne léegi te léeg-léeg mu dëgër bopp wala mu ñàkk fayda wala du nangoo liggéey. Su ko defee te yow mënoo koo bàyyi ndax yaa ko mën a dundal. Boo dee takk soxna yaa koy takkal soxna, jur li naan yara dal mooy nga jur lu ne léegi dafa ci dara, looloo yara dal, waaye ñàkk doom du yara dal. Kon moo tax ñun effort bi suñu waajur defoon ci ñun, faaw ñu def ko suñu njaboot ngir bu ëllëgee rafetuñ jot sax ñu am li suñu waajur am, waaye nag ñu tane wala ñu raw suñuy maas. Kon loolu am solo la, te loolu dara jiituwu ci tànn soxna si te fa nga ko war a tànnee, mu doon koo xam ne moo juróomu jigéen déggal na baayam, baayam di góorgóorlu ci diine. Boo fa juree njëlbéen bi lu mu métti métti wala lu mu xaw a xaw a jàdd, bu ëllëgee rek dañuy dellu seen waajur nekkoon. Lu am solo la, bëgg na guddal ndax bàyyi ba daf ñuy waxoon it nañ waxtaan ci lu demee noonu, waaye daanaka sax xawoon naa nekk ci ay yitte ba maa ngi soog a ñëw. Waaye nag lii day lu am solo ndax def gi ñu koy defee si jàkk, boo xoolee sëy, lislaam da koo yombal. Sëy, takk sëy, bu ma ne woon aas wala ma dem ci kër kenn ne ko diw, ah, sa doom ji xaw naa rafet de, kii de bëgg naa ko, wax doo ma ko may? Mu ne may naa la ko. Sariya moom jàpp na ne sëy am na, sëy doo arrière, wala boog booy arrière da ngay fase, waaye loolu rek ab sëy la. Boo ñëwul ci jàkka, woo ay kilifa, woo nang, woo dara sax, sëy am na. Kon sariya dafa bëgg sëy yomb ndax dafa mënta ñàkk. Su ko defee yooyu dañ koy fàttali léeg-léeg, ndax dañuy wax ne ki war a takk soxna mooy ki matal juróom yi: mën naa joxe ay, mën naa joxe dépense, mën naa woddu ndaw si, mën na koo dëkkal, waaye mën naa joxe ak can. Yii ku ko am te yilifoo sa, maanaam ku ko am te muccoo ci jigéen, dañ ne sopp nañ, day farata sax, farata lay doon ci yow nga takk soxna. Ku am yii te nga xam ne boo takkul soxna it doo am fitna, dañoo sopp nga takk soxna. Waaye nag ngir sàmm jigéen ak matal ak xam, benn ci yii ku ko manqué sañoo takk soxna. Koo xam ne benn mën ngaa joxe ay, mën a joxe dépense, mën a wodd ndaw si, mën a joxe can, mën koo dëkkal, benn boo ci manqué rek waroo takk soxna. Loolu la téere yow. Su ko defee beneen bi mooy ñeent yi nga xam ne mënta ñàkk, mooy kilifa. Sëy bu amul kilifa, wala boog boo demee Cheikh Ali mu wax kuñ dénk, mooy benn waliyu, wala mu nekk wasiyu, wala mu nekk maalik. Ñii ñooy kilifa yi féetee kaw. Su fekkee nga xam ne nit nekk fi, ñun sax suñu aada doxul ci loolu, waaye bu nit amul bàyyi, bu fekkee am na doom, doom jaay kilifa la. Su fa doom ja nekkul te sëtam nekk fa, sëtee kilifa. Foofu sax dama ciy seetlu ma ne jigéen daal moom la Yàlla teral dëgg-dëgg rek, ndax bàyyiwu ko ci genn anam. Benn ngay xale mu ne sa baay yoral ma ko, wala boog amoo nga génn sa loxoy baay, Yàlla ne sa borom kër yoral ma jigéen ji. Nga xam ne anam boo toll rek Yàlla am na kum teg sa loxo. Moo tax alayhi salaatu salaam ci xajjatul widaa daf ne góor ñi istawsu bin nisaa'i xayran. Yéen góor ñi, ñëpp ne tekk di ko déglu.
Mu ne leen ku ci yor jigéen, jàppal ne man alayhi salaatu salaam maa jàpp ci loxol ndaw si, ñu teg ko ci sa loxo borom, yow borom kër, ne la yow laa ci wóor téel ma. Moo tax ñun ñëpp suñu soxna dañoo war a jàpp ne alayhi salaatu salaam moo jàpp ci loxol jigéen ji, ñëw teg ko ci suñu loxo. Yaakaar naa ne bu leen di xool bët boobu, di nga am noo doxee. Waaw, ndax ñoom faaw ñu tooñ. Wax naa leen ko, ma ne leen ñoom Xawaa la ñuy roy, maanaam jigéen ñi buñ tooñut motuñu leen doon. Xaw ma dana neex a nangam de, jigéen bu tooñut rek motoo loo doon. Ñoom dañoo war di tooñ, ndax bu ñëwee fii ci coono bee fitna ji, suñu maam Xawaa moo ñu ko teg. Ndax bu doon ne ba Yàlla waxee ne aljana ngi nii, moo ëpp Ndakaaru, moo ëpp Sénégal, bu leen soxlaa dex yi mi ngi fi, dootul soxla mi ngi fi, ay piscine ngi fi, fruits yi ngeen soxla mi ngi fi, wa lahum fiihaa maa tashtahi anfusukum wa lakum fiihaa maa tad'uun. Nga xam ne loo xalaat am na fa. Yàlla ne leen lépp yéenay borom, waaye genn garab gii bàyyi leen ma ko. Waaw, bu Awaa su duggoon ba laal ko, mu kon ña nga aljana. Waaye Awaa moom la seytaane ñëw ne ko: "An sa borom kër?" Mu ne ko: "Ah, daa dugg aljana bis bi." Mu ne ko: "Ah, waaw, yéen seen teraanga ji bëri na di." Mu ne ko: "Lool. Ah, garab gi nag maa gis kenn laalu ko di." Mu ne ko: "Yee, sama borom kër nee na kilifaam ñeen ko kenn laal." Mu ne ko: "Nga ne wujj sa wujj la ko fi baal de, boo ko laal ko sa wujj ñëwee laal ko." Jigéen nag ni ko Yàlla bindee. Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu dem dagg benn lekk. Yàlla nag moom su kilifa tooñul, lu su dee tooñ du wax dara, day seetaan. Waaye nag bis bu kilifa duggee ci yëf yi, mu jóg. Ah, Awaa daal di dagg lekk, dara dalu ko. Awa, Aadama ñëw, mu wax ko, mu ne ko: "Ah, yee, lii ñi mu ko laal, ndax Yàlla nee na bu ma ko laal." Mu ne ko: "Moom dagg naa lekk nga naan." Ah, mu dagg jox Aadama, ba Aadama sexe rek amatu dagg bi. Moo waral ñun ñëpp dañuy am lii ci guddi. Moo waral sax jigéen di gis baax, ndax Awaa dafa lekkoon ba bosam jàll, moo tax ñoom ñi gis mu gis baaxoon. Kon Awaa tooñ gi mu tooñoon borom këram ba tooñaale ñu fi ba ñëw àdduna, moo tax jigéen ñi faaw ñu tooñ seen borom kër. Waaye nag borom kër li ko war moom mooy góor gu ne da ngaa war a roy sa baay, te sa baay mooy ki doon muñal sa yaay ba tax nga ñëw. Kon jigéen ñi dañoo war a tooñ, góor ñi dañoo war di.